Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala afdalul xalqi sayidina imaamillahi mahdiyul muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabiahum bi ihsanin illa yawmi ddin. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla ji julli ci xayrub xalqi seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yokki leeram ak njabootam gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi, di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na sama borom ba yërëm leen te jéggal leen. Waaye di ñaanal sunub xalifa Seydi Muhammadul Muxtaar, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, dolli xéewalam ak suturaam, mu ëmbaale njaboot gi yépp. Imaam Muhammadul Basir nekk ci bopp bi. Waaye nag tey ngeen jéggal ma rek ma seppi ci kenn koo xamante ni day jëmm ju sori lool ci man, muy sunu waajur soxna maam Kumba Ndooy bintu maam Babacar. Tey moom mën naa ni taarix bi moom laa koy jagleel, ñaanal ka Yàlla yàggal ka fi mu ëmbaale boroom këram ak njabootam gépp, xaasatan nag sama soppe bopp Seydi Abdullah. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñi tawat, Yàlla na Yàlla saafara leen seeni jàngoro. Waaye di ñaanal ñi nga xam te ne caabi da leen a féete ginnaaw, Yàlla na sama borom ba teggi leen nattu yi ba ñu dellu ci njaboot gi. Waaye di ñaanal ñi nga xamante ni ñi ngi fàggu ji wërsëg yi nekk ci dëkk beeg biti réew. Ñaan Yàlla defal ñëpp tawféex, sangee ñu rangoo ñëpp yërmandeb Seydina Limaamu ba sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene tijji ko nag balaa ñoo jëm ci taarix bi, lenn rek ci waxi borom bi subhanahu wa taala, ndax dañu toll ci jamono joo xamante ni ñun ñëpp dafa am lu ñuy dund, mën nañ ko tudde actualité phare, muy campagne électorale. Campagne bi nag la ma ca waxoon démb rek laa cay waxaat tey. Lan mooy sunu waxub démb? Mooy ñun ñëpp dañu nekk ay citoyen, bokk benn réew, kenn ku nekk am ay droit, am ay devoir. Droit yooyu nag ak devoir yi, kenn ku nekk danga kaa war a xam, respecté ko ba xam fi nga ca war a yem. Waaye nag bu ñu joxee yenn nit ñi privilège, bàyyi leen pour ñu campagne ngir mën a laaj li nga xamante ni moom lañ soxla ci ay poste, daanaka ñooñu dañuy mel ni ñu nu boyal. Day dem sax ba askan wi nga xamante ni moom lañ ko séqal dañ leen di fitnaal ci yu bari, di leen bunduxatal ak di leen mitital. Am na si ñoo xamante ni dañuy romb di dem rek ñu leen di xaañ. Am si ñoo xamante ni ñemeetuñu génn seeni kër. Am si ñoo xamante ni pour ñu liggéeyi wàcc heure ñibbiwaat seen kër dafa jafe, dañuy tardé sax ay heure ban leen di sanctionné. Dara warul ko lu dul heure bu ñu génn mbedd moo jaar wala tali boo jaar fekk fa gaa yi. Fitna yooyu nag dafa commencé ëppi loxo, ndax deretan ci tuuru lu ne itam mi ngi ciy xew ci wàllu ŋàññaate ak xasaate. Fitna yooyu nag Seydina Limaamu mi Yàlla yónni si ñun waxoon nanu ni sa busral mu xibbiin di ngeen dem ba jamono ñii di buuru àdduna dinañ leen fitnaal. Loolu wax na ko sa busral mu xibbiin. Imaam Saxiir feeru ko ni di xëccoo alal ak nguur, di toj réew yi ngir rek pal, te réerée ni buur Yàllaay ki leen jay sa sànjam ba. Mbokk yi, ñu xam ni fitna lu nit war a moytu la. Dinañ ci ñëw si vendredi yi incha allah. Waaye tey li ñuy wax rek mooy aaya bi sunu borom subhanahu wa taala wax ni inna allazina fatanul muminina wal muminat summa lam yatubu fa lahum azabul xar. Yàlla nee na ñi nga xamante ni ñi ngay fitnaal jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi, bu ñu tuubul loolu maa ngi leen di xaar ak mbugal mu tar. Yàlla nañu si Yàlla muccal. Kon loolu képp kenn si ñun boo amee mbokk wala yow ngay dem si meeting yooyu, ngalawaay wax ka ki nga xamante ni moom nga jiital. Kon nag loolu dañ koy tijjikoo pour képp kenn si ñun bàyyi ko xel. Ñu yemoon nag ci taarix si bi nga xamante ni sanga bi sallallahu alayhi wa sallam gane na àdduna, muy Seydina Limaamu. Ñu waxoon ni nga xamante ni noonu la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam gane àdduna ci set ga, dara takku ko, waaye ñu armal ka Ba kenn du gis benn cëram. Ñu waxoon itam sa guddi ga la ca xewoon, lu si mel ni bi malaaka yi wàcc di bégal maam Kumba Ndoye naan kan utal ab lalu te nga préparé, xam ni ki Yàlla gënal ci mbooleem li mu bind moo war a gane àdduna tey. Maam Kumba itam nettali mag ñi ni leen, radiyallahu taala anha, ni leen bi sang bi ganee àdduna, alhamdulillahi lazi lam yazal la njëkk a wax. Waaye mag ñi itam guddi googu noonu yëgoon nañ ko. Nan lañ ko yëge? Mooy waa Yoof si boppam ñoo seede ni guddik nisfu Shaabaan googu Seydina Limaamu alayhi salaam gane àdduna, guddi googu dafa leer ba mel ni bëccëg. Seen yañu daan taal di ko niite keroog jotuñu koo taal. Ndax lan? Leeruk Yàlla gi gane àdduna jamono jooju. Ah, ndax kat yonent bi doon naka dàqantale sams, muy jant boo xam te ni dana fenk ca saw ba. Moo tax Baay Ablaay Sylla ba mu koy way mu ni xamdan lahu bi tuluu'i samsi mahriba. Nee na ñi ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moo fenqal jant bi ci saw. Jant boobu ndax jant bii di naaw la? Déedéet. Ndax laa samsu yanbaxi la an tudrikal xamar wala lilu saabu naaru kullun fi falakin yasbaxun. Yàlla nee na jant bi fi ma ko teg du ko wàcce mukk, ndax guddi kat du njiitu bëccëg ba bëccëg di njiitu guddi. Ñoom ñëpp kenn ku nekk dafa am ci orbite bu muy naaw, ñu bàyyi ko xel. Jant boobu nag libaas ñag moon ko wax, nee na jantub diine lislaam la. Nee na mooy jant bi nga xam te ne mooy leeral diine lislaam. Mu ni ko da ngaa fenq ñuy miim. Lii waa Yoof seede woon nañ ko ci jamono jooju sang bi gane woon àdduna. Démb nag Muhammadul Busiri dafa am lu mu waxoon, te moom Seydina Limaamu moonu orienté sallallahu alayhi wa sallam si wax ñu ni in raaytum fil fi'li wa xawli wa xisaalihi maa wara min fi'li wa xawli wa xisaali rasulillahi alastu bi imaam. Bàyyi lay nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen gisee si samay jikkoog samay jëf ak samay wax bu wuuteeg jikkoog jëfu waxu Muhammadu, bàyyi leen ma te xam ne du ma moom. Ah, Muhammadul Busiri nag am lu mu ko tagge woon démb ba mu ganee àdduna, ni wa badat fii radaihi mu'jizatun laysa fiha anil uyuni xafaaw sa hamziya. Mu ni feeñ na si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy commencé raam ay muxjizaat yoo xamante ni mësuñoo teg bët ku ko mas a def. Fii nag yooyu bokk na sa mooy Xalimatu Saadiya ba mu ñëwee war leen a jël si, màndarga ya mu amee ak ba mu ko jëlee teg ko ci mbaam ma, teg ko ci ginnaaw mbaam bi nangul dem, mu teg ko ci kanam mbaam bi dem. Bokk na ci itam mbaam ba dafa ràggoon, Xalima itam doonoon nit ku amul yaram, waaye bi ñu jëlee rasulillahi Yàlla commencé leen jox aw yaram, mbaam ba nag daal di dem ba njiit fasu naaru góor ya gëléem ya. Yooyu yëpp ay ngëneel la woon ci ganek àdduna Muhammad démb sallallahu alayhi wa sallam. Fii nag moom moo waxal boppam ni wala ma xadallahu mujjihu minhum, nee na bi Yàlla dogalee mu wàcc si lébu yi, nee na wa kuntu fi waxtu ridaa yi. Bàyyi lay nee na bi man tolloo si raam, nee na ana adibat ummi zaata yawmin, nee na sama wayjur kat lii di dal jigéen mas na kaa dal, mooy nekk si kër xëy rek macha allahu sa yaram tàng nga mer. Nee na loolu daal di koy dal. Nee na wa zahabat ila daari ummiha, mu daal di génn dem sa kër way juram wu jigéen wa. Seydina Limaamu alayhi salaam situation bii maam Kumba Ndoye nekkee woon noo ko réglé? Mu ni fa jaaltu abki, nee na foofa nag laa tàmbalee di jooy, walam askut te noppiw ma, xataa rajaat ba mu dellu si maam sama wayjur wa maam Kumba Ndoye ila daari abbi, sama kër baay. Mbokk yi, lii dina xaw sensible des fois nit ñi di ko waxtaane. Mooy lan? Maam Kumba Ndoye mas naa mer si waxin ba génn kër ga dem seen kër. Ndax naka maam Kumba Ndoye defee ak ni ko nit ñi defee tey benn la, muy un. Deuxième bi mooy ndax maam Kumba Ndoye n'importe qui la, bi maanaam ndax maam Kumba Ndoye ak ñun ñii ñooyam? Déedéet. Ndax maam Kumba Ndoye amoon na garaatu waliyu, amoon na garaatul xutbaaniyatul uzma. Kon kooku lu mu def rek am na jàngale bu ci Yàlla namm. Lii ma bëgg a wax nag, ku ci bëgg a xam dara da ngay jàngi suratul Ahzab.
Ci ba Yàlla waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Zayd mii nga jël def ko doom, pour ma wan ni nit ñi du sax doom, da ngay tas jabar gi nga ko mayoon teew Rasulullah nga takk ko. Yonent bi di xalaat ni bu ko defee coolu, Yàlla ni ko xoolal, defal li ma la wax. Yonent bi da koo def. Ah, nit ñi commencé wax, Yàlla ni man maa dogale noonu, tërale noonu itam. Lii itam jàngale bu mag a mag a mag a mag la si Seydina Limaamu alayhi salaam mi nga xamante ni ab xale la ci waxin, waaye jàngale la itam si Maam Kumba Ndooy mi nga xamante ni mooy way juram. Nit dafa am lu Alxuraan wax, te loolu il faut nit ki am yenn telluwaay yi ci Yàlla pour mën koo def. Yàlla dafa ni wa kaazimina al ghayz wa aafina ani nnaasi wallahu yuhibbul muhsinin, sa suratul Ali Imran aya 134. Yàlla nee na am na sama jaam yoo xamante ni lu leen metti dañu koy wanaasu, boole li leen neex ak li leen naqar di delluwaat jéggal ña leen ko def, ñëwaat toog fa ñu war a toog, ndax Yàlla dafa bëgg ñay rafetal. Nga demaat si beneen saar muy soratu suura, Yàlla ni wala man sabara wa afara fa inna zalika min azmil umur. Yàlla nee na ña nga xamante ni muñ nañ ba noppi di jéggale ak di jëllale, Yàlla nee na loolu day moo gën a kawe ci mbir. Bi maanaam nit mën naa def lu ne ci àdduna, jëf ji Maam Kumba Ndooy def ëpp ko doole. Ndax lan? Ñu bari tey danoo yaakaar ni sëy fola ci ñaari côté yépp. Foo sëy ba jur fa doom, lu la metti ak lu la naqar di war nga kaa mën a muñ ndax doom ji nga jur. Mais imaginez sa doom ji sëy, nga di ko xoole bëtub bienvenue chaque jour, mais kooku fa muy sëy du fa bëgg a dara. Doom joo xamante ni danga kaa gàtte, Yàlla nattu ko mu nekk góor goo xamante ni doolam demewul noonu, mais kooku bu añul sax def ko ab mer, ñëw seen kër añ ba suur, nga ni ko toogal fii lekk ba suur ndax man sama doom du xiif. Lii la Yàlla bëgg a jàngale te tey moo xew ci société bi. Sa doom di sëy ak nit, mu dem ba kooku amatul, nga bëgg a tas sëy boobu ngir may ka baneen boroom alal. Xuloo bu ndaw rek nga dem récupérer ji sa doom, loo xaar sax mu ñëw, mais yow yaa koy dem jëli ji indi ko ci kër gi. Lii la Yàlla bëggoon a jàngale fii, mooy geste bi Maam Kumba Ndooy def. Maam Kumba Ndooy de dem na, waaye lu xew nee nan ka sa doom ji nga xamante ni lu Yàlla bind moo ci gën, ma ngay jooy rek, ma ngay yuuxu rek. Maam Kumba fàtte mbooleem lu mu jàppoon, dellu siwaat ci kër gi toog, dematul. Kon yow mi may déglu, Maam Kumba Ndooy daf la bëggoon jàngal ni gis nga fooy sëy ba am fa njaboot, lépp loo nar a def sóoraaleel njaboot googu noonu, nga boole li la neex ak li la naqar di toog. Ndax bi lay muur ngay sëy, yooyu yëpp waxoon nan la ko, xamal ni la sëy bànneex la ak naqar ba keroog muy jeex. Mbokk yi, ñu xam ne itam Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam loolu day wane ni bokkul ak njaboot yi nga xamante ni nekkandoo woon na ñoom ay ndaw. Ndax la lii preuve la, ndax ba Cheikh Omar waxee mag ñi ni bu ngeen delloo ku ci am doom na ko tudde imaam, ba lu ñëwee am nañ 12 imaamu. Ñii dañuy juddu bay jàng dox génn àdduna, ñii di jàng wax génn àdduna, ñii di raam génn àdduna. Moom nag muy raam, way juram génn kër gi, ba mu demee mu jooy ba way juram dellu si mu noppiwaat. Kooku day wane ni ka leen Cheikh Omar waxoon mooy xale bi, ndax loolu preuve la bu mag ci preuve bi. Kon taarix bi tey liñ la ci jàngal mooy nit ki lu mu mer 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 na xool digganteem ak njabootam, te ñu moytu di mer. Mer li mu yàq bëri na tey, mer li mu yàq bëri na. Iblis day waxoon na yonent Yàlla Moussa ni ko boo meree rek xalaat ma, ndax man damay daw ci deret si sidit comme ni deret di dawee si sidit. Nee na ko man noonu laa mel si nit. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Yàlla nag mu ni subhanahu wa taala wala tastawil xasanaat wala sayiaat. Yàlla nee na lu baax ak lu bon yamul. Bi maanaam yow boo meree ba ñibbi seen kër, kii ñëw di la wax ci lu baax si ki nga mere ak kii ñëw di la wax ci lu bon ci ko mere, Yàlla nee na ñaar yooyu xam naa ni yamul. Waaye nag boo dee déglu ak di jàpp, Yàlla nee na at fax Billati hiya ahsanu. Yàlla nee na jëlal wax ju baax ji, donte benn baat bu baax la la indi ni la moom kat ku baax la, téel loolu. Bu la waxee saa yu bon nga sànni ko fële. Yàlla ko wax. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel, lu si jub ñu xam ne Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla na Yàlla yokki leeri Baay Abdullah. Alhamdulillah.